Ko defee mottali ko 100 ba laajaat beneen kilifa, ñu tegtal ko beneen waay, mu dellu fa dem. Kenn kilifa gu mag bu mu eggee wax ko fu mu jaar, jaar ak moom fi nga xam ne moom la wax kilifa gi yëpp. Kooku na ko waaw waaw, mun taaba taaba la waaw, booy tuub kay Yàlla jéggal. Ah, mu daal di tuub. Bi mu tuubee nag, mu ne ko nag du yellu ngay dellu ci dëkk ba nga nekkoon, parce que foofa ay jaamu ko ci xërëm ak ay noonu Yàlla moo fa nekk. Demal ci dëkk ba le bàyyi maanaam soxla tudd na ci bu durul su tax turu dëkk ba sax dañu ngi wax ne Nasrata la tudd. Mu ne ko demal ca Nasrata, waaye bu dellu fa nga dëkkoon. Léegi nag mu xaw yoon dellu Nasrata, di dem Nasrata pour tuxu foofu, ndax fa la jullit nekk, fa la nit ñu baax ña nekk. Xolam xaju sa foofa, mu dem ba ci digg yoon yi far mu génn àddina. Donc réccu na, waaye defu dara lu baax loo xam ne mën na koo sooy. Malaaka yi mbugal yi ne cëpp, malaaka yi yërmande yi ne cëpp, ñi di ko xëccoo. Malaaka yi mbugal yi ne safara la jëm, ndax defu dara lu baax day tax mu dugg aljana. Malaaka yi yërmande yi ne aljana la jëm, ndax kii kat dafa bëggoon ñu baax ñi te ci ñoom la jëmoon. Yàlla xebal mel ne malaaka, ñëwal nga xàtte leen. Malaaka moom wàcc, ñëwee ne leen léegi nañ natt distance fi mu jëmoon ak dëkk ba mu dëkkoon, fu mu ci gën a jege, fu mu ci gën a jege la ñu yéegal ko foofa. Ñu natt mu gën a jege nit ñu baax ñi, ñu yéegal ko foofa, mu dugg ci. Nga gis na kon bëgg lu baax ak ànd ak lu baax lu am solo ci la teraanga yëpp nekk. Ñi ngi nekk li fukk yoo xam ne dugg aljana te dara mayu leen ko lu may ànd ak ñu baax, parce que bàyyi ma yëg yu ni mel bu yomal qiyaamee Yàlla daa leen dekkal naan, waaye pour ñu fay wante yaa wékkoon kii fayul, yaa mbakkoon kii fayul, yaa ndañoon kii fayul, yaa màttoon kii fayul, ba ñoom ñëpp ñu fay wante ba pare ñoo leen kunu turaaban, nekk leen suuf mu jeex. Waaye ba mu des fukki yëf, Alburaax bu yonent bi waroon ci al Isra wal Mi'raaj aljana la jëm. Moussa jógaleen Balqiis aljana la jëm. Melentaanu yonent Yàlla Suleymaana wax aljana la jëm. Yëkku yonent Yàlla Ibrahima wax aljana la jëm. Kuyam Ismaila mañ ko jote woon aljana la jëm. Nag wa ñuy jàkk soog Baqara aljana la jëm. Xajab waa asaabul kahfi aljana la jëm. Mbaamu yonent mbaam Uzayru ma aljana la jëm. Gëlëm ak yonent Yàlla Saalihu ga aljana la jëm. Jën wa ko noonu Yunus aljana la jëm. Te ñun ñëpp ànd ak ku baax moo leen may loolu. Looloo waral wax ne anil mar'i laa tas'al was'al qarinahu fa kullu qarinin bi muqaarinin yaqtadi. Fa in kaana daa sharrin fa jaanibuhu su'an wa in kaana daa xayrin fa qaarinuhu tahtadi. Nit ki bu ko laaj nu mel, xoolal ko mu àndal rek, askane ko. Bu dee ko baax la, neel diw ku baax. Bu dee kam ne nga ànd ak ku bon la, neel diw ku bon. Boo gisee muy ànd ak ku bon, moytu ko, ndax lu ko may mu yàqaale la. Asiiratu tasri, jikko day wàll. Waaye nag bu ànd ak ku baax, gaawal nga lëkkoog moom, ko doole mën a yàq ba yóbbu la ci njub, yóbbu la ci baax, te kon nga texe. Loolu nag mbaax ak ànd ak mbaax mooy nag tënku ci li Yàlla digle, topp ak xëy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waxoon na ne: ayaa naas xalul hazla wa qifu Muhammadan wa illa tarawna dëhra jadda baraaki. Yéen doomu aadama yi, ba leen seen foant yi te ngeen xëy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy def njub ak mbaax, àndoo ci Yàlla, dénkante lu baax, mooy ko ante lu bon, jëflante jëf bu rafet. Mu ne loolu na ngeen ci nekk. Su ngeen ci newul, na ngeen xam man bàyyi ne dañ naa ci yéen, dañ ko mat sëkk, te man du ma dañ ci dara lu may gannaaw boo xamee ne Yàlla dañ na ko ba noppi, yonent bi dañ ko ba noppi, Cheikh na Tidiane dañ ko ba noppi, man bàyyi ma soog naa dañ. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu mu dañ rek wax la ko, amatul benn njëriñ. Mbaax mooy loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.